Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bokki Sénégal, bokki diaspora, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Xam naa ne gëj ngeen maa gis, waaye situation Sénégal dafa catastrophique ba nga xam ne maanaam da ngay jàpp ne yow sax combat bi ngay def amul impact, mais nit ñi dañ lay woon naan la am na impact, mais pour yow ci sa gis-gis, bis bu set la nga doon xeex, bu subaa nga gis lu ko gën a pire et dur. Man loolu moo ma jaaxal. Ñun liñ doon xeex démb, liñ doon xeex daaw, tey lu ko gën a pire et dur la ñuy gis. Loolu nag day découragé loo jàmbaar. Sénégal day découragé loo jàmbaar, parce que lépp lu nit di def, dangaa war a ñaan Yàlla am ci résultat. Waaye ñun suñu xeex bi ñuy xeex ak Macky Sall dana jafe lool pour ñu am ci résultat, parce que lu tax? Parce que Macky Sall jël na Sénégalais yi, def leen population boo xam ne nii ñoom daal amuñu choix. Ni mu bëgg la leen di gouverner, ni mu bëgg la leen di gouverner. No one having choice in Senegal. No one. Only him is having the choice for our country, no one else. Maanaam kenn amut choix ci réew ma, Macky Sall rek moo am choix, di jàpp, di rey, di dóor, di tëj. Tëj naqariwut kenn. Man vraiment Sénégal dama maa jaaxal. Moo tax bu ma gisee ku naan Sénégal dana suñu mag ñu baax ñi, Sénégal lin am, Sénégal réewu teraanga, man daf may, maanaam loolu daf may jaaxal quoi. Xul aatu burhanakum in kuntum saadiqiina. Yéen bu ngeen waxee dëgg, andi leen résultat yi. Sénégal ba lan la wuuteeg réew yi? Xanaa pauvreté, xanaa désolant, xanaa dictature, xanaa loolu rek la wuuteeg réew yi ci des. Te loolu nag du honneur de, loolu du honneur. Li mu wuuteeg réew yi, loolu gàcce la, waaye du honneur. Nee naa leen Sénégal ak lu ngeen wax ne moom lañ am, maanaam taxul mu jëriñ réew mi dara. Xanaa ci gën a ak ndóol dong la ko gën a yóbbu. Ku ngeen mën a wax, man de man du ma damoon ne Sénégal am na lenn, parce que taxul mu jëriñ Sénégal lenn. Teewul Sénégal bokk ci le pays le plus pauvre dans le monde entier. Kon kooku wax dëgg Yàlla, nii la Sénégal am ak laa la Sénégal am, loolu gàcce la, gàcce la. Parce que ñun nag réalité yi Sénégal lañ xam. Lu waral man mii ak samay morom, ku nekk nekk fa nga nekk di fa daan sa doole, te la nga ma am munoo ko am ci sam réew. Loolu rek gàcce la woon. Foo dem fekk fa Sénégal, lu mu sori sori nga dem fa fekk Sénégalais. Lu tax? Mooy amatul yaakaar ci réewam. Kenn ku nekk ba ngay génn Sénégal amatoo ci yaakaar, amatoo ci yaakaar. Waaye nag néew na lu nit di génn ba pare nangoo sonn, Yàlla di ko toroxal. Néew na loolu moom, loolu moom lu muy am néew na. Képp koo xam ne dangaa génn ba pare nag topp sa bakkan, di jaamu sa bakkan, ah, lu la ci fekk nag yow la. Waaye daal man maa ngi jàpp ne képp ku génn te la la taxoon a jóge Sénégal, nga xam ne ndóol moo la taxoon a génn Sénégal, ba pare nga xëy takk say bagage fexe ba génn Sénégal, te fàtte woo la la taxoon a génn Sénégal, ma dar dar moom bu darul kenn yi dana dar boppam. Mbokk yi, man de damaa seetaan benn vidéo démb, toujours histoire daf may jox dëgg. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, Yàlla xam na ne moom moo ma joxoon numéro jiije bañ koy wutal solution jamono yamay xeexal Pastef. Jiije mi ngi may dégg. Moo Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moo ma joxoon numéro jiije Pastef. Patriote yi yëpp nag def ci liñ ci man, waaye mu xëy war nu. Wolof nee na ku war di ren ba déwén te mu jig la, dañ la ko jiñ, waaye du yow. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, gis nga sa waraw bii nga def naan, bii nga def naan bëggoo ko woon a def, waaye fokk nga def ko, munoo koo ñàkk a def. Fatoumata Ndiaye, sa doom ji nekk ci plateau télévision yi di yàq sa der, munu woon a ñàkk. Fatoumata Ndiaye, yow li nga nekk naan danañ ma toroxal, toroxal nañ la ba noppi. Parce que bu fekkente ne jekk nga ba ab luyaas yaa ci politiciens yi nga ko yaakaar, te loolu rek gàcce la. Benn mooy régime bii fi nekk, maanaam yow kon li fekk régime bi mi ngi fi daal, xëy na mën nga am ab luyaas. Waaw, bu fi régime bi nekkatul nag.
Waaw, lu tax mënoo woon a yaakaar Yàlla? Xam nga ab régime moom ku ko yaakaar pour nga faj sa soxla, wax dëgg Yàlla, loolu doy di mun ko weesu. Parce que régime moom, gis nga nguur gi nekku fi éternellement, déedéet. Day dem de, day changé par force, dina changé. Moo xam nag nu muy changé ak kañ lay changé, wallahu taala ahlamu. Waaye yaakaar Yàlla te far ak dëgg, gis nga boo faroon ak dëgg, gis nga capitaine Touré bi far ak dëgg, tey jii am problème mu luyaas. Amaana sax boo demee diggante bi tabax na fi këram ba mu àgg. Yow mi faroon ak dëgg bu mu yàgg nga ne dëgg gii kat, wax dëgg Yàlla, dëgg dafa wow, xaar leen ma far ak caaxaan, ndax caaxaan moom ci la millions yi nekk. Ah, juum nga de, juum nga de. Sa njuum te lii nga juum nag, boo sàgganee yow àdduna moom, li ma leer na leer mooy yow opportunité bi nga ci amoon ñàkk nga ko. Parce que patriote yi seen combat bii ñu entamé mooy avenir Sénégal. Defe naa nag far ak avenir Sénégal moo gën a wóor far ak régime boo xam ni lu mu yàgg-yàgg dana jeex. Te nag yow da ngaa juum, defoo ko. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, bu la dara desul lu may ngay woowaatee téléphone ay politiciens, duñ la wuyu, ndax amoo mbooloo, te politicien mbooloo lay wër. Yow ñaata nit ñoo la topp? Yow amoo ñu la topp di, te politicien mbooloo lay wër. Defut dara ngir Yàlla. Politicien defut dara ngir Yàlla. Gis nga politicien, li tax mu jara mooy li may wax rek. Gis nga képp koo xam dangaa am dara ci ngëm Yàlla, dangaa war a jël hadis bi Yonent bi salaa salaam waxoon, surtout nag ma di ci laaye biir ñi nga xam ne nii ñoom ñi leen topp lislaam ñoo tax ñu topp leen. Képp ku ngeen ci gis muy baraj baraj ci kër politiciens yi, ne leen wóor ne bokkut ci ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi salaa salaam moo ko wax ne, waxuma ko. Yaqulu baadi umaraahu fa man daxala alayhim wa sadaqahum bi kasim wa aanahum ala sulmihim fa laysa minni wa lastu minhum. Waxuma laak nag baadoola bu mel ne yow mbooloo topp la. Dama ne ak nguur deful dara ci neen. Te gis nga képp koo xam ne dangaa toog di incarner dara ci l'islam, yow dangaa war a sàmm li ngay lekk, sàmm ñi ngay dugganteel, ndax dugganteel ku doy di day dana tax nit ñi ñaaw njort ci yow. Duggante ak ku doy di dana tax nit ñi ñaaw njort ci yow. Fi may jeexale nag mooy soirée bëkk démb bii bu Wally Seck bii, ngeen xam ne kamaatu di nutu daanu. Gis nga loo leble moom lañ lay fay. Gis nga Wally Seck, bu ko kenn wax dara, ak DJ bu bi nga xam ne nii nee nañ moo recruté borom taati neen yooyu, borom taati neen yooyu ñëw Sénégal di ndagar wale. Wally Seck nee nañ da doon rendre hommage papaam. Wally Seck de bu rendre hommage papaam, tëgg soirée bu mel noonu, bu tol noonu, ay nit ñëw fa di def taati neen. Ah, kon yaakaar naa ne papaam ak ñaanam nangu na, yaayam it liggéeyam liggéey na. Parce que nag nit ku nekk li nga bëggoon say doom nekk ca, ca nga leen war a yar. Moom nag la mu bëggoon doomam nekk ci, mu yar ko ci, ca la nekk. Kon bu koy rendre compte li leen xew fa, kon nag bis bi wuyoo na turu borom. Bis bi wuyoo na turu borom. Nan waxante dëgg waay. Dama ne gis nga ku faatu ku nekk sa lépp dagg na ba mu des yet. Kon Youssou Ndour, kii Omar Thione Seck moom ba tey loolu mi ngi continuer. Yonent bi salaa sallam nee na woon: xaala isaa maatal insaanu in xataa amalahum ila min salaasatin sadaqatun jaariyatun aw ilmun yantafu bii wa waladun salihun yadooloo. Waaw, wa waladun salihun yadooloo. Waaye nag bu dee wa waladun noo salihun nag lan la? Day organiser ay soirée, ñu di fa invité, ñuy def taati neen. Te nga ne yow ki ngay rendre hommage ma nga àllaaxira. Loolu de dalutum xel de, dalut am xel de, wallahi asim dalutum xel. Waaye Sénégal moom, tout le moyen sont bons pour avoir l'argent. Ñoom daal dañ li ñu wax mooy naa def ci àdduna lu ma neex, bu ma dee Yàlla def lu ko neex. Sénégal noonu la ñuy doxee de. Parce que maa ngi yaakaar ne képp koo xam ne da ngaa jàpp ne yow bis dana ñëw ñu laxas la 7 mètre percal, suul la, wan la gannaaw, te boobaa dara du la fa fekk lu mooy sa jëf. Fa man amala saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Waaye sénégalais bi gëmul loolu de. Sénégalais bi lambda bi gëmul loolu. Sénégalais lambda bi gëmul loolu. Moom gëm na ne maanaam lu néew lu mu def rek mën na koo tàbbal àjjana. Te àjjana yombiwut noonu. Ku leen ko bëgg a yombal da leen di nax. Bu leen kenn ar nag. Seen xel yi ngeen dénkaane, jëli leen ko. Jëli leen seen xel yi ngeen dénkaane sénégalais yi, te xam ne Yàlla dong nga fi nekk. Yàllaay ku dugg àjjana, Yàlla la.
Képp koo xam nag da ngaa nekk ci dénkaane sam xel ba nga xam ne luñ la wax ne la lii mën na laa yu dugal àjjana te du jaamu Yàlla, nga di ko nangu, wallaahi bis dina ñëw nga rëcc ko. Yaa ayyuha allazina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Man de loolu laay dénkaane, di ñaan Yàlla nag man mii ma nekk ci nag ba dee ñëw. Mbokk yi, Sénégalais lambda bi gëmul alxuraan, gëmul alxuraan, parce que ay xuraafaat lañ gëm, ay xuraafaat lañ gëm. Waaye billaay da ngeen daa ñëwagul rek, waaye jërut yàkkamte de, jërëgut yàkkamte. Wa kulluhum aati yawmal xiyaamati fardan. Te nag yaati al mawtu baxtatan, dee day bette de rek. Waaye lu waay nekk tey, tey, tey jii bii, ku may déglu tey jii nii, maa ngi leen di ñaan, képp koo xam ne yaa ngi may déglu tey jii nii, ñaanal Yàlla ba minute bi ci suñ kanam rek nga changé, fas yéene ragal Yàlla te yaakaar Yàlla, ndax yaakaar Yàlla de ku ko def li ci ëpp Yàlla du la toroxal. Dama ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Rek waaye sénégalais jéem leen a dégg laaya boobu. Ku la mën a naatalal nee na boo defee lii àjjana nga ci jële, wala boo defee lee nangam nangam, dalay nax. Def lu baax te bu dee ab joxe la, kenn ku nekk am nga mbokk yow waroon a jox. Kon kuy joxe jëmale ko ci say mbokk. Te nag al aqrabu awlaa, ku gën a jege gën a yey. Gis nga ko am lu baax looy defee, defal ko, def ko ci say mbokk. Keneen koo ko def naa fekk la. Te nag sarxa ajjuma gaaw ca ngoon nga yelwaani, yaakaar naa nit ku nite du ko def. Am na ñoo xam ne dañuy joxe ba pare wëlbatiku ay at yu néew ñu daan ay pauvre. Te bu ñu am na yu baree bari yoon yu mbir yu baree bari yoo xam ne bu ñu cee woote ay jàmbaar lañ leen di tudde. Waaye bu yàggee tuuti rek lañ ca defoon danañ ko soxlawaat lool. Te fekk nag c'est trop tard, defuñu ko ci seen i mbokk, di ko def ci yoo xam ne nii Yàlla xamul loolu de. Parce que nit ki boo ko koy jox dafa fekk mu war koo itteewoo ci lislaam, wala mu nekk sa mbokk wa jox moom sa mbokk moo ci gën a yey. Wax naa leen ko, al aqrabu awlaa, ku gën a jege rek gën a yey. Waaye sénégalais bi moom gëmul loolu. Soxna Khady Baro, ñoo ngi siyaare ñëpp, partagé leen na yaatu. Ma xam naa sax dañuy gàttal parce que temps moo seer. Mbokk yi, man daal li may dénk sénégalais yi, ñun ñëpp nañ jël suñ mbir yëpp aj ko ci suñu borom tabaaraka wa taala. Te nag gis ngeen Sénégal situation yee mu nekk ne méttiwut sénégalais yi. Gis ngeen Sénégal, gis ngeen, xam ngeen ne jamono yonent Yàlla Daawuda, xam nga am na xeet wu daan napp samedi, te Yàlla da doon tere ko napp samedi. Ñoom ñuy def seeni tappale, dem di gas seeni ngaarew, di maanaam di fa bu jën yi di ca dugg, ñu ñëw di napp. Bamba Diaw, ñoo ngi siyaare ñëpp, ñoo ngi siyaare ñëpp. Mamadou Dieng, sama jarbaat, ñoo ngi siyaare ñëpp. Gis ngeen, gis nga ba Yàlla di alak ñooñee doon napp samedi. Gis nga Jibril ba mu ñëwee, malaaka yi ba ñu ñëwee, jaar ci yonte Yàlla Daawuda ne ko man nun dañ noo yónni pour nu alak askan wee. Mu ne leen ah waa askan wu diwa ngi ca di, te diw moom ku baax la. Mu ne ko ca moom la ñuy tàmbalee, parce que lu tax dafa diglewul lu baax terewul lu bon. Gis nga ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci bëgg a bokk da ngay def kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Waaye ku noppee digle lu baax tere lu bon, bokkoo ci ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk yi, kon ñoo ngi siyaare ñëpp. Xam naa time is money, loolu mooy problème bi, temps bi moo xat. Waaye au moins li nga xam ne war nañ cee indi ay wax, ay xalaat, suñuy xalaat. Ah, ñoo ngi jàpp ne jéem nañ liñ man. Sénégal daal, man changement am laa ragalut, laa yaakaarut. Man changement am laa yaakaarut. Ndax lu tax mooy am réew bu dee changé, nit ñi ñoo koy changé. Nee naa leen inna Allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Laaya boobu jeexal na lépp. Benn waaye was mas na maa ne waaye yow sa wax ju bari ji yëpp, waa Sénégal seen pauvreté gii ñu nekk, nga da nga yow da nga cee bëgg a génne loxol Yàlla, Yàlla yoonam nekku ci. Ma ne ko Yàlla yoonam nekku ci, yoonam nekku ci. Gis nga kenn ku nekk yaay xam li nga bëgg, nga xëy di ca dox. Boo ca dee dox te caaxaanoo te loo am lu mu tuut tuut doo ko yàq, da nga am résultat. Dama ne am na ñu baree bari ñoo xam ne nii ñoom Yàlla ubbiloon na leen buntu xéewal de, buntu sutura de, ñoom ñoo ko fooyee di dugg ci yoo xam ne nii li wér te wóor mooy amalu leen njariñ àdduna te du leen amal njariñ àllaaxira, te ñoom ay jaamu Yàlla lañ tudde woon loolee. Bokk yi, pauvreté Sénégalais gi Yàlla yoonam nekku ci, Yàlla yoonam nekku ci. Wax naa leen benn laaya, beneen ba ci des bi may indi laaya bi Yàlla di indiwaat Nee na woon saarul fasaada fil bari wal bahri bi maa kasabat aydi naasi. Nee na yàqu gi nekk ci biir géej gi ak ji nekk ci jéeri ji, loxoy nit ñi génnuñu ci. Loolu defe naa lu yomba leer, lu yomba wax la. Macky Sall moo jaay géej gi tubaab yi, ba tax sénégalais yi mënuñoo am jën yu baax, mënuñoo am dara lu baax. Jéeri ji mu jox ko tubaab yi, gaz be pétrole yi yëpp mu signé ko tubaab yi, sénégalais yi ñoom dara lañ ci dul am. Kon loolu, laa ñaari laay yooyu maanaam nañ ko tafsir rek ci Sénégal. Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Nee na aw man ne am réew la fa nekk wala ab dëkk wala ab lu mu mën a doon, nee na man Yàlla maanaam la fa nekk man du ma ci jéem dara, lu may ña fa dëkke ñooy bëgg loola changé, ma jàppale leen ca loola changé. Sénégal nag jéem ñu paas ñu puus ñu Sénégal paas ñu puus ñu pour luy changé réew mi, déedéet. Koo wax mu ne ah Yàlla baax na, Yàlla baax la defarul am réew de. Réew moo fi gis mu développé, nit ñaa ko defar. Ay malaaka duñu wàcc di def Sénégal dara tamit, coow li muy bari bari. Kon mbokk yi, inna fadla bi yadillaahi yuuti man yasaahu wallaahu sul fadli asim. Kon Yàlla nu Yàlla defal tey, Yàlla bu mu nekk suñ mujj daje. Ñoo ngi siyaare ñëpp. Ok, jërë ngeen jëf.